Mbokk yi seetaan Soleil Média TV, am nañu mbégte ak contentement ñëwaat seen beneen numéro émission jàngat. Niñ ko waxee tey nag dañoo ñëw seet si kilifa gu mag, kilifa goo xam ni ñëpp xam nañ ko sim njàngale, waaye ñëpp xam nañ ko it ci wàllu daawa, rawatina ci mbindum Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, waaye mbindum mag ñëpp. Balaa booba ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci topp gi ngeen topp suñuy programme, rawatina émission jàngat. Di leen ñaan rek bu leen di fàttee abonné ndax ngeen di topp suñuy programme. Tey nag sëñ Sang Ndiaye la ñu dalal, muy sëriñ Xaadim Ndiaye Kayar. Ñu xàmmee ko bu baax a baax ci mbindum Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, ba sax ñu xàmmee ko ci li nga xam ne moom mooy Lamp Fall TV, waaye it nekk imam fii nga xamante ni mooy jumaay Sëriñ Touba ji nekk fii ci Kayar. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la wax dalal ak jàmm ci émission jàngat.
Jërëjëf sëñ Babacar Diop, ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, di nuyu sa équipe technique bi nga àndal ci wàllu liggéey bi ak mbokk yi nga xam ne ñu topp ci seen site bu am solo bi nga xam ne mooy Soleil Média TV. Ñu ñaan suñu borom mu doon law turam, ndax asamsu wa duhaaha wa shamsu wa duhaaha.
Macha allah, macha allah, jërëjëf. Kon ñoo ko déggandoo, kooku mooy sëriñ Xaadim Ndiaye. Tey nag ñu war a waxtaane ak moom ci njàngaleem sëriñ bi si jikko. Bu ñu waxee jikko, rawatina ñun ñi nga xamante ni bii ñun ñooy jeunes yi, maanaam waxambaane yi. Waaye dinañ waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom mooy crise bi nga xam ni am na ci àdduna bi yépp, ban jullit la ci jullit bi, ban taxawaay la si jullit bi war a taxawe, waaye it ban njàngale la fi sëriñ bi def. Sëñ bi, ginnaaw bi ñu présenté woo xam bu baax a baax sëriñ Xaadim Ndiaye, ndax nag ku neex a présenté la, ndax caméra bu ko gisee dina xam ni kii moom feeñ na lool ci wàllu média, waaye it feeñ na lool ci wàllu mbindum sëñ bi. Li ñu bëggoon a xam rek mooy ban yar la sëriñ bi digle ñu war koo yar si jikko, rawatina ñun ñi nga xam ne ñun ñooy waxambaane yi.
Jërëjëf sëñ Babacar, xam nga jikko dafa am lu ñuy wax makaarimal axlaax. Loolu bi ñu ko xoolee 66 jikko la, moo tombeek baatub allahu. Waaw, 66 jikko yooyu maanaam Yàlla dafa dajale lépp def ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax ñu ni yonent bi mooy borom jikko yu tedd yi, ndax jikko mooy alquraanu karim. Mais 66 jikko yooyu nag ci yonent bi rek la xaj, keneen mënu koo boole am ko, ndax day diis ci moom. 66 jikko yooyu nag maanaam ku la ci gën, ku la ci ëpp lay jikko rek maanaam moo lay gën. Waaw, ma la ci joxee benn benn rek ñu mën koo xam. Am na lu ñuy wax suñu borom mi ne wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin, yónni wun la lu muy yërmande ñeel mbindeef yépp. Dama lay wax tuuti ci yërmande ba nga xam ni loolu kenn du ko ci fekk. Dafa am bis, xam nga Màkka léegi la, waaye bu jëkkoon daan tàng tàngoor woo xam ni ba léegi sax day tàng ni, waaye comme yëf yi yu bari soppiku na. Mais bu jëkkoon daan tàng tàng woo xam ni da ngay ku toog tàngoor wi jàpp ko ba du yëg ni mu ngi nekk, mu daw ba fekk aw doj mbëkk ko, bopp bi toj. Daana am. Sallallahu alayhi wasallam bis nag mu toog mel ni muus ñëw tàngoor wi jàpp ko, mu ñëw fekk fi yonent bi toog, mu daal dugg nag ci yére yi noonu làqatu ci. Xam yonent bi leer gi mu amoon ak ni mu meloon foofu sedd ci muus mi, muus mënatu la dem. Yonent bi toog ba mu yàgg rek mu am soxla su jàmp su mu war a jóg doxi ko, waaye ñeewante na muus mi te xam na ne bu jógee bu ko bàyyee fii dana metti ci moom. Am na arab lu mu ñàkk-ñàkk ngànnaay daana am benn paaka bu ne xaddaasi. Paaka bu xaddaasi mooy paaka bu mag lay doon, daanaka day xaw a mel ni jaasi te du àgg ci jaasi, ndax lu arab ñàkk-ñàkk, ndax boobu ñoom loolu loon xewal. Yonent bi jël benn paaka xaddasi te fi mbubb mi toll nga xam ne fi la muus mi làqatu, mu dagg loola, daal di jóg bàyyi fa muus ma ak mbubb ma, daggitu mbubb ma. Loolu ku koy def.
Allahu akbar.
Xam nga kon loolu li ma la wax mooy tax 66 jikko yooyu muy am nag, nga xam ne mooy makaaram axlaaq moo daje ci moom. Jikko yooyu lañ wax ne képp ku la ci ëpp la rek, loolu maanaam moo lay gën a kii ci yonent bi.
Maanaam loolu lépp mënul dajaloo si benn nit.
Déedéet, ci yonent bi rek la mën a dajaloo. Waaw, moo tax Yàlla ne ko wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin, ndax kenn ku mën a doon rek sa yërmande am na fu muy tàmbalee, am na fu muy yem. Yërmande yonent bi nag amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Ndax li tax amul fu mu tàmbalee, ndax dañ koo def ci moom, defu ko ci boppam. Moo tax kon nag looloo tax yar di am. Ñu nit yarkat yi nga xam ni soo gisee ñuy wax atarbiyatu Atarqiyatu, atasfiyatu, yooyu ay xeeti doxalin la. Ci tasawuf laa wax. Am na lu ñuy wax ataxliyatu ak li ñuy wax ataxliyatu ak li ñuy wax atasfiyatu. Maanaam taxliya mooy tey man dama laa war a yebal ci barab nga dem teewal ma fa. Man la xam naa de fekk 3 heures daal boo la fa mën a fekk dana baax. Ci waxtu suba bi laa la ko wax. Bi nga añee ba bala ngay añ nga ni xaaral ma ñëw sangu ci. Loolu mooy taxliya.
Mooy tax
Taxliya mooy li newoon ci yow nga dindi ko mu set li ci bokkul. Loolu mooy taxliya.
loolu mag ñi dañ ko daan def.
Waaw, loolu moo comme mooy yar bi ngay wax nii. Léegi bu ko defee nag loolu boo sangu jee ba noppi, léegi daal di sol sa yére nag yi nga war a dem ca ndaje ba. Loolu mooy taxliya. Ndax yére yu yees bala nga koy sol da ngay sa yaram day set.
Dafa war a set. Est-ce que
Ah, léegi loolu laa su boobaa nag léegi boo demee ba àgg nag jël oto nag wala yaa xam loo dugg war a dem nag fa nga xam ne fa la ndaje ma nekk, loolu mooy tarxiya.
macha allah,
Tarxiya boo agsee ba ci ndaje mi nag ñu xam ni kii moo présenté diw, su boobaa yow dootuñu la xoolati, diw moom la ñuy xool. Ndax kenn ku nekk ka mu yebal kooku mooy jëmmam foofu. Sees ban tegoon pour bu ñëwee toog ca, boo fa bu ñëwee yaa fay toog ndax yow la yebal.
macha allah, est-ce que waaw,
Yaa ngi dégg lu ma wax baax. Léegi nag bu waa nag boo toogee jataay bi nag mate ko sëkk ci ni nga xam ne noonu nga war a def, ñu jox la kàddu nga wax kàddu yi, ah moom la moom ma yónni lii la wax, mu ngi leen sant, mu ngi leen di gërëm, wax wax ci rafet ba yëfee jeex. Loolu mooy tasfiya.
est-ce que
Waaw, loolu nag moo tax yar nag di am nii ci li nga ci nga waaw, moo tax nit ñi gaa yi di yaraate.
di am étape par étape,
Yar boobu nag mooy jikko yi la ñuy tànn nag, jikko yi rafet di ko def nag ci nit, su ko defee mën a complété.
macha allah. Léegi nag loolu la ñu sëriñ bi nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul te la ñuy yar ñun ñi nga xam ne ñun ñooy ndaw ñi.
Waaw, xam nga Serigne Touba moom dafa nekk yarkat bu mag ci fànn yépp. Ndax li tax mu nekk yarkat bu mag, xam nga moom li ko taxoon a jóg mooy defar doomu aadama. Te doomu aadama ngir nga defar ko faaw da nga koy teg ci yoon wi mu war a jaar. Loolu la ñuy defaraate. Xam nga defar du coowal kese nii. Xam nga doomu aadama boo demee ci alxuraanu karim, insaan yi Yàlla wax yépp ci Alxuraan, baatub insaan te nit mooy tekki nit. Saa yu ko waxee rek da ngay gis mu wàcce doomu aadama. Maanaam bu ko waxee da ci teg loo xam ni de toujours da koy wàcc daal. Ndax xam lu waral loolu, doomu aadama dafa gaaw a gis boppam te dafa gaaw a def lu ëpp. Moo tax suñu borom saa yu ko tuddee rek insaan yooyu yëpp sax am na ku tax muy wax, mais kooku da koy sib ba du jaar ci turam, daal di ci boole ñëpp nag léegi daal di far ni nit.
Allahu akbar, macha allah.
Mu ngi mel ne tey maanaam xam nga tey boo romboon gaa yi benn murid buy def dara, da nga naan xoola murid yi, xoola murid yi li ñuy def. Bu doon tiyaan nga ni xoola tiyaan li ñuy def, fekk na dëgg-dëgg kenn dong la yow si te noonu nga ni diw mi li muy def rek, mais doo ko wax. Xam nga loolu dañuy faral dal. Léegi ni xale ay xale yu toog kenn benn xale di ci yuuxu rek nga ne déggal gone yi rek, te fekk na moom taa ñi si ñëpp dama toog jàpp seen njàmbur, waaye da nga naan déggal gone yi seen coow li, te fekk na kenn doo ngay coow. Léegi noonu la Yàlla mel nag, noonu la moo tax ba mu ne wala xad karamnaa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum alaa kasiirin mimman xalaqnaa tafdiila. Lu mu teg yawma nad'uu kulla unaasin bi imaamihim. Bi mu ne tere naa doomu aadama ak yem ci wax yëpp, dañuy waaye nag bàyyiwul leen ngeen boy, ndax bisa ngi ñëw boo xam ne kenn ku nekk dana la woo ak ña nga ña toppoon sa ginnaaw, ñu laaj leen. Muy benn. Xam nga kon kooku mu ngi koy wax ni bàyyil xel teral gi ma teral bu jàpp ne yaa gën gaa yi. Muy benn. Mu demaat nag ñu ñëwoon ci baatub insaan, bu ne wa kaana insaanu ajulan la wax. Mu ni nit dafa yàkkamti. Xam nga kon wàcce ne ko. Xam nga ko yàkkamti yàkkamti yàq. Ñun ñëpp d'accord nañ ci loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàkkamti mu jóge ci iblis seytaane. Nee na tey nag bañ yàkkamti mu jóge ci Yàlla.
Macha allah.
Xam nga lu waral doon loolu? Aadama bi ko Yàlla bindee ba mu nekk ab tën nii, ba Yàlla def ci ruu gi ci ak barab yi mu jaar yi, état bi mu jaar yépp, ba noppi ba nga xam ne léegi mu ngi yëg ne mu ngi dund. Xam nga dafa tëddoon. Dañu bëri jóg jóg taxaw rek daanu,
Est-ce que
daa damm. Moo tax bépp cër buy lemoo ko tàll rek aadama foofu la noonu la noonu damee woon.
fa la jógee? Est-ce que
Xam nga moo Yàlla ne wakkaani insaan nit dafa yàq, ndax comme moom bi ma koy sàkk mu ngi teg li may def maa ngi koy def ba def ko li ma koy def te joxuma ko ndigal mu jóg mu yàkkamti. Yàkkamti googu nag moo tax doomu aadama nga war koo yar ba du ëppal.
ba du ëppal. Est-ce que
Loo tax yar dikk. Wa xuliqal insaanu da'ifan la wax. Doomu aadama mu ko bind Ci ñàkk solo. Nit ku doyee de, maanaam nit moo tax ñu ne nit dafa gaaw a soof. Xam nga lu waral loolu? Gis nga nit boo toogoon ak mu soj soj rek, soj képp bu ko defoon, bu nga toog ba mu yàgg mu ñand wax ba mu yàgg mu tifli rek, mu la yow mu ngi lay tàmbalee. Xam nga fi ma waxee baax. Doomu aadama Yàlla dafa def ci moom yu bari yoo xam dafa gaaw a soof. Moo tax wa xuliqa insaanu da'ifan, ñàkk solo googu nag mu nekk ci moom, yow yaa koy yar ba mu am solo. Loo tax yar da am.
Est-ce que
Li may wax nii rek, foo tudde, fu mu tudde insaan ci alxuraan rek, inna insaan li rabbihi lakanuudun.
Lakanuud.
Mu ni nit ci boppam buñ ko mënoon a wax dañuy daa dëgër bopp. Ndax bis bu ne mu gis lu ko waar, waaye du waaru, day wedd rek. Kon dafa dëgër bopp. Yow yaa ko yar ba mu nangoo wéyee ndigal.
Est-ce que
Loo tax yar da am. Moo tax Sëñ Tuubaa nag bi mu ñëwee, defar gi ma la wax ni defar doomu aadama moo ko taxoon a jóg. Loolu moo tax maanaam moom mu jóg nag seet tracé bi nga xam ni, waaye nag bokkunu nag nit Yàlla yi, kenn ku ne méthode bi nga yare moom bokkunu. Waaye moom méthode bi mu jëloon mooy mu ngi ko ajoon ci not bakkan.
Not bakkan.
Waaw, ndax bakkan dafa nekk juróom-ñaari xeeti bakkan ñoo am.
Juróom-ñaari xeet.
Waaw, juróom. Xam nga ñun bu ñuy wax bakkan, lii lay yàpp, lii aw xott la rek. Yaa nga dégg? Yéen jàng ngeen, xam ngeen mu ngi mel nopp, lii aw xott la. Xam nga lii dégg du lii. Ndax li waral lii dégg du lii mooy leer na ni ab tëx lii lay am. Bën bën ba dafay nekk. Lu tax du dégg? Bu doon loolu mooy dégg kay, kon ab tëx, kon nit du tëx. Est-ce que xam nga fi ma wax baax? Ndax léegi nit ki saa yoo ko woowee ñun la kii du dégg, mais da ngay gis noppee bën bënu nopp ba du sakk, kon du dégg lu tax? Kon lu tax bu doon loolu muy dégg laa, kon lu tax déggul?
Est-ce que
Laa tax man la bakkan ak xol ak ruux benn la.
Bakkan, xol,
Xol, ruux benn la. Xam nga lu leen wutale? Tolluwaayu doomu aadama bi moo leen wutale. Li ma lay wax, xamal ne la benn la, pour nga dégg ko, pour mu leer ci yow, mooy tey nit bu faatu woon, lan lañ jël? Roog yi lañ jël yóbbu. Ndax dina noyeeti?
Déedéet.
Ndax dina yëgati ci xol bi? Kon jeex na.
Est-ce
Kon benn la maanaam. Waaye tolluwaayu doomu aadama moo tax mu am xàjjaloo. Léegi nag bakkan ci boppam, bakkan bi may wax du bakkan boog bii ñu tegu xott wi. Loolu ni doomu aadama yi dundee la. Bakkan, juróom-ñaari xeetu bakkan ñoo am: an nafsul amaaratu, an nafsul lawaamatu, an nafsul mulhimatu, an nafsul mutmainatu, an nafsul raadiyatu, an nafsul mardiyatu, an nafsul masunatu. Def naka masuna, def naka wax kaamila, ñaar yëpp baax na. Gis nga nag bakkan yooyu ñee.
Suñu njàng gàtt, ñun ñett rek lañ xamoon.
Waaw, léegi ñett, juróom-ñaari xeeti bakkan yooyu. Bakkan bi may jëkk a wax, ku ci faatu doo texe, ndax loolu du dëgg lu baax, doo def lu baax. Bakkanum ñaareel bi doo texe, parce que dalee du la bàyyi nga sax ci lu baax. Bakkanum ñetteel bi nag mën nga am sens texe, mën nga am bañ a sens texe. Mu ngi mel ni kuy dox ci pindub teen. Xam nga boo nit bu tegoo taxaw ci pindub teen di wër, mën na xam nga ne ci diggante ñaari, ci diggante mucc ak ñàkk mucc la nekk, parce que mën naa daanu ci biir teen bi, mën naa daanu ci biti. Xam nga bu daanu ci biti moom day mucc, mais bu daanu ci biir teen bi du mucc. Kon ci diggante ñaari nekk. Xam nga loolu mooy kan? Mooy ki nekk ci lu baax. Ku nekk ci lu baax mooy kuy dox ci bindu teen, dara wóoru ci. Xam nga loolu boo ko waxee dina mën nga ne ah kon xanaa kon lu bon. Déedéet, ñett dafa am, ñett: lu baax ak lu gën ak lu bon. Ki ne ci lu baax moo nekkul ci lu wóor. Xam nga ki ne ci lu bon moom waxumay waxam, kooku mu jëlee na ko. Mais ki ne, xam ki ne ci lu baax, xam nga mooy kan? Mooy mu mel ni nit koo xam ni dafa war a dugg ci néeg, dugal benn tànk bi, léegi benn tànk baa ngi ci biti. Loolu mooy ki ne ci lu baax. Ba léegi wóoragul, mën naa fekk tànk bi duggoon, mën naa génnal fekk si ko ci biti, du dugg ci néeg ba. Tànk bi ne ci biti mën naa dugg ci biir fekk si ko mu dugg ci néeg ba. Loolu mooy ki ne ci lu baax. Xam nga lu tax mu dansé? Mooy dafa nekk ci diggante ñaar, dafa nekk ci diggante li gën ak li bon.
Est-ce que
Parce que saa yu wàccee rek mu ngi ci lu bon, saa yu yéegee mu ngi ci la gën.
Mu ci la gën.
Moo tax nekk ci lu baax wóorul. Li gën, li wóor mooy nga nekk ci li gën, parce que soo wàccee yaa ngi yem ci lu baax. Loolu moom mooy mulhima boobu nag. Léegi nag bi gën nag mooy nga nekk ci mutmainna ra ci continuer. Moo tax yaa ayyatuha nafsul mutmainatu, lu mu la wax?
Irji'i ila rabbiki raadiyatan, gis nga.
Raadiyatan.
Waaw, mardiyatan.
Waaw, kon raadiya ak mardiya yëpp si xeeti bakkan la bokk.
Waaw, ay xeeti bakken la.
Est-ce que
Waaw, fadxuli fi ibaadi wadxuli jannati, ñooñu la garanté.
est-ce que
Mais bakken yi suufa yëpp déggoo mu tudd ci benn.
kon Alxuraan ñett yi la garanté mooy nafsul mutmainna, ñeent la.
Nas, waaw, ñeent sax la. Nafsul mutmainna ak nafsul raadiya ak nafsul mardiya ak nafsul kaamila.
Aha.
Mais kaamila mooy masuna, mais boobu nag du ñëpp ko mën a am. Boobu li ëpp ay aw yonent yi ñoo koy am, awliya yu kumal yi ak ñi Yàlla baaxee rek ñu am loolu. Waaye loolu laa wax ne na le kon bakken sëñ bi dama wax ne sëñ bi moom ci maanaam not bakken ci lab yaram jëmoon. Moo tax mu daan def tërbiya bi nga xam ni day xiifloo nit ki, ndax bakken ak ruu ñoom ñaar, lii dundal bakken mooy rey ruu, lii rey ruu mooy dundal bakken. Loolu mooy lan? Nit mu bu xiifee bakken bi dee na, bakken bi dee na mooy dootu mënati dara, loof na. Léegi ruu gi dund na, day sawar. Gis nga moo tax koor bu ñëwee, gis nga xiif bi ñuy xiif moo tax nit ñi jaamu Yàlla rek.
Est-ce que
Waaye gis nga bu fekkente ne da ngaa regg, bakkan bi am na doole léegi, am na force. Léegi nag ruu gi lompañ na, dootu amati doole. Moo tax gis nga ñaare boo dogee ba naan lu ëpp, doge lu ëpp, comme njóobee Jóob nga sant yow, gis nga lépp daanaka boo muy sax mën ngaa bañ a naafile sax.
waaw, jóobeen waaw, lu si ba duñ naa
Waaw, waaye dama booy tëdd rek dem sa yoon.
di nelaw dëgg la.
Léegi nag loolu moo waral maanaam gis nga kon ñoom ñaar dañu safaanoo. Moo tax sëñ bi nag pour mu defar moom ni muy defaraate, maanaam dalay not loo sa bakken ba sa bakken notu, ba nga xam ni foo ko jëmee mu topp la. Parce que bakken toujours mook bànneex ñooy ànd. Mu mel ni sunu yaram wi ak couleur bi, xam nga mënumaa dindi couleur bi sànni fee.
Xanaa kon mooy xasida malaktu nafsiya bi wa saxsatal ayn.
Wasaxsatu laayin, gis nga axastu min dunya zaadi li jinaan wan xaalil hawa wali safal janaan.
Allahu akbar.
Waaw, léegi loolu mooy loolu mooy xam nga léegi ñaari jiitu sax mooy ñoo noonu muy seytaane ak li nga xam ne mooy àdduna.
Maanaam loolu moom mooy tekki lan sëñ bi?
Mais du ñeneen ñaari muy mujj nag mooy bakkan ak kii ak bànneex.
Mooy nekk macha Allah ak bànneex.
Parce que ñoom ñaar ñoo tax. Moo tax nit ki soo ko bëggee defar dëgg-dëgg da nga koy not loo, da nga koy defal def loo xam ni day tax bakkanam mu not bakkanam. Parce que boo ko def loo xam ni notul bakkanam ba moom ko ca, su ëllëgee mën naa defaat loolu.
Est-ce que
Loo tax sëñ bi daan dem fekk ak ndend ay garab fu kenn nekkul mu toj ko. Léegi nag aywa di tërbiyee nag foofu. Sëñ Mbàkke Buso daana wax ni ci bi nekkee Touba ci wéet gi sëñ bi daan wéet moom nee na ay jamono diggante Touba ak Daaru Salaam àll boobu nee wéet na fa ak sëñ bi. Su sëñ bi xëyee da koy woo mu ñëw ci yor yor mu dindi lu mel ni tibbub cere joo jox ko. Nee na bu sexee, nee na ba noppee mu taalal loxo mu sotti ci ndox tenqle mu naan. Yenn saa yi mu def ko ñetti yoon mu naan, jeex na. Loolu bu ko amatee waxtu waa jotaat ci ëllëg sa du lekkaat.
du lekk?
Sëñ Mbàkke Buso nee na demoon naa ba àgg ni ba sax man mënoon na maa bañ a lekkati.
Est-ce que
Waaw, léegi bi mu nee ba tar ba tar, sëñ bi ko ne ndax xam nga lu tax ma lay def loolu lii? Mun ko déedéet. Mun ko yomal xiyaam dafa am ñu ma topp ñoo xam ni seen grade dina àgg foo xam ni su ma yeexee génn ñoom ku génn mbooloo mi day da wuti la jàpp ne man la. Ñooñ laa bëgg nga bokk ci ëllëg yomal xiyaam.
Allahu akbar,
Ndax sëñ Mbàkke Buso daana wax naan kenn ku ne ñu ngi wax ni moo gën a jege sëñ Tuubaa, waaye nen nag ba yow ma tublaa saraayiru dana xam kan moo gën a jege sëñ Tuubaa.
Allahu akbar.
Kon loolu laa lay wax nag ni la kon ci waaw.
Daanaa dégg naa sa waxtaan, nga baal ma sax si yow xëyam bi nga dugg doo mos a fekk sa waxtaan nga firi aaya boo xam ne man kere laa ko dégg. Yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma izin lillah. Dama dégg nga firi ko firi bu yéemee ni Serigne Touba moo ko firee noonu, parce que ñun suñu njàng ñu gàtt dañu jàpp ne daal yawma xiyaam benn bakkan du fa moral mënal moromam dara. Ma dégg nga firee ko ni bakkan bu narul texee te xaw ma noo ko waxee noonu daal.
Xam nga foofu njuumte da ciy nekk ci ñenn ñi, ndax li ñuy wax sëñ Tuubaa day bari day bañ ko firi Alxuraan. Sëñ Tuubaa bañuñ ko firi Alxuraan. Sëñ Tuubaa xam nga lu mu bañ mooy ko waxal Yàlla lu mu waxul.
Ku déggul.
Waaw, xam nga de bu fekkee da ngay firi fan te yow li nga koy firee wax du noonu, kon yaa ngi waxal Yàlla lu mu waxul.
Wallaay dëgg la, dëgg la kay.
Ndax dégg la wax baax, sëñ bi loolu la bañ, maanaam waxal Yàlla lu mu waxul. Ndax boo demee ci moom sëñ bi firi Alxuraan moo doon métier, ndax moom fii ne li muy digle yëpp ci Alxuraan la koy jëlee, li muy tere ci foo ko mos a fekk mu ngi ci Alxuraan karim du ci wax.
Wallaay dëgg la.
Kon kay kooku firi Alxuraan moo doon métier, waaye nag li muy bañ mooy ku waxal Yàlla lu mu waxut. Fii ne nii sëñ moo dem ci magi sëñ Tuubaa yi la bokk, jàng na sëñ Saliou Mbàkke, sëñ moo dem laa wax de, jàng na si Abdou Lahad, jàng na sëñ Habibu Mbàkke, jàngal na kilifa yu bari. Sëñ moo dem sëñ Tuubaa ko firi loolu Alxuraan. Man yor naa kaamil boo xam ni sëñ moo dem moo ko firi te sëñ Tuubaa ko joxoon digal.
Macha Allah.
Xam kon kooku bañu ko, waaye ko waxal Yàlla lu mu waxul lay bañ.
Léegi nag yow ma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma izin lillah, moom laa la wax ni la xam nga dangay dañ ni yow ma bisa ngeen ne boo xam laa tamliku du mën a nafsun bakken li nafsin ñeel benn bakken shay'an tus. Ndax wal amru yawma izin lillah, mbir yépp ci loxol Yàlla, Yàllaa ko yor. Moom firéewu ko noonu, dañuy yow ma bisa ngeen yow boo xam laa tamliku du mënal nafsun benn bakkan bu jullit li nafsin ñeel benn bakkan bi yéefar shay'an dara. Yonent bi li muy baax baax mënu faaram Abu Jahlin bokk li gën a gàtt. Loolu mooy gàttal bi pour nga dégg wax ci.
Est-ce que
Parce que bi yéefar dafa deful lu ma tax mu mën a dem àjjana, ndax gëmul Yàlla muy benn, gëmul lislaam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gëmul Alxuraan, kon kooku mënut a dem àjjana. Kooku foofu loo baax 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 mënu ko faram. Léegi nag bu ñëwee ci baat boobu, kon ku dul kooku ramm dana fa man za lazi yashfa'u indahu illa bismihi. Loolu ñu jàng naxwu laa wax. Xam ngeen ne ba xarfu istisna ba maanaam ba bala muy dàq dara day fekk lu fa sax, bu ñëwee dàq ko ngir illa. Loolu mooy istisna. Mooy baati yi ñëw ci bàll ay xëyroog ak siwaak illaak nangam ak nangam. Comme mbane man sa lazi yashfa'u indahu, kan mooy ramm fa Yàlla? Kan mu ni illa bi isnihi, lu muy ka mu jox ndigal, kooku rek ay ramm ci Yàlla. Gis nga illa bi isnihi, kon ndigal ramm day am. Ndigal nag bu amee, Yàlla ku mu jox ndigal kooku mooy ramm.
Macha Allah, est-ce que
Kon kooku kon ñi weddi baat, ñi dindi baatub ramm, kon seetantalul wax ja waxe ni Yàlla wax. Xam parce que bu fekkee ramm amul woon, kon du ko dàqe noonu. La shifa rek lay wax, ramm amul lay wax. Waaye ni kan mooy ramm ci Yàlla? Lu muy ka Yàlla jox ndigal. Dégg wax ji de? Waaw, léegi nag moom laa la wax ni la kon tër yar boobu nga wax ak Sëñ Tuubaa, comme ci leen nekk, mooy moom bakken sa bakken lay not loo ba nga not ko. Su boobaa nag léegi aywa, yow su la bàyyee di nga xam lii war nga koo def, nga def ko, xam ni lii waroo ko def, nga moytu ko, te doo gis sëñ bi sax.
Am na solo.
Waaw.
Li nga xam naa ñu fàttali mbokk yi ñuy seetaan que ni tey Serigne Khadim Ndiaye moom la ñu dalal, ñu koy woowee Serigne Sang Ndiaye bu Lamp Fall TV, waaye it boo xamante ni bii nii moom mooy sax imam bi nga xam ne moom mooy jiite jumaa ji nga xamante ni bi jumaa yi Serigne Touba Khadim Rasoul la fii ci Kayar, mu nekk borom xam-xam macha Allah. Serigne bi tey boo ñu doon tënkal rek tey ban jàngat la ñu war a am ci mbindum sëñ bi si tënk, mu nekk message booy joxaale jeunes yi ak ndaw ñi, ñu doog a dugg ci beneen point bi.
Waaw, xam nga loolu Sëñ Tuubaa moom dafay wax ci mbindam lu jàll.
Lu jàll.
Lu jàll, loo xam lu jàll la wéy ba dem. Sëñ Tuubaa wax ko. Di wax lu dikkagut, waaye lu dikkagul boobu bu koy wax da koy méngale ak tey. Ndax Sëñ Tuubaa boo xoolee mbiram lam waxoon, lam doon wax ca bawoon ba fi muy wax ak yow, saa yu dikkee day méngoog jamono, jamono ji ñëw da loolu day méngoog moom. Ba ko àddina tukki.
Day gën a bees tey jii.
Maanaam bis bu ne rek. Bu doon wax ni nang méngoog moom. Ba ko àddina tukki.
Day gën a bees tey jii.
Maanaam bis bu ne rek. Bu doon wax ni nangam da nangam rek. Ba nangam ba nangam, loola saa yoo xëyee suba da nga ci teg bët.
Dëgg la.
Kon maanaam moom mbiram dafa waxoon sama loxo bi jot na démb. La wéyoon defar ko. Defar tey. Jot na ëllëg yi ñëwagul mu defar ko. Kon boo ko loolu wax jëm ko wax ci jëf, soo ko xoolee ci mbindam noonu la sëñ noonu la demee. Loolu muy mbiram. Moo tax Sëñ Tuubaa li ñuy wax maanaam mbir saa su nekk bu fekkonte ni ci ñi doxal wàllu àdduna la, ma ni ku ko gën a xam doxalinu àdduna amut. Bañ na ko ba tubaab yi ko andi woon njaareem dana mujjoon ni kii ñun xam ne mënaluñ ko dara, léegi nag nan jàng ci moom àdduna.
Est-ce que
Maanaam ni ñu yoree àdduna nan ko jàng ci moom. Parce que gis na ni ñi ko topp gis ko sax yombul ci ñoom. Te kenn ku ne fa nga war a fa nga la nga war a def yaa ngi koy def.
Yaa ngi koy def.
Nga gis ko nga bañ koo gis moom nga yemale. Parce que loolu bu ñëpp meloon loolu àdduna dox.
Wallaay.
Xam nga loolu bu ñëpp meloon àdduna dox. Même président xam nga ni palais ba lay toog. Mais ministres yi kenn ministères yi nga xam ne ñoom ministres yi mu sàkk kenn ko am na sa place bopp. Am na ñooy liggéeyal. Mais bu fekkee ne président mënul fu ne mu dugg fa di xool ndax nangam nangam. Kon gis nga nos boobu Sëñ Tuubaa noonu la meloon. Nga xam ne moom fi mu nekk lay nekk moom, ndax kenn ku ne dafa def ci yow loo xam ni nga gis ko ak nga bañ koo gis moom nga yemale. Li nga war a def yow gis sëñ bi ak bañ koo gis moom nga yemale. Nga ne ca. Moo tax tubaab yi ni kon kii nag na ni jàng ci moom maanaam àdduna. Nii gis nga li ma la waxoon ni la sëriñ bi buy wax dara Dina yenn saa yi dina toog wax dara nii, fekk la muy wax kenn xamul kañ lay doon, kañ lay ñëw. Da ngay jàpp sax ni lii ndax dina ma mën a nekk. Dinaa jox benn misaal, foofu laay jeexal tëj bunt bi ñu ñëw ci benn bi nga doon. Xam nga dafa am xasida gu mu mës a bind gu neex waxul rabbi zidni ilman, daat koy jox sëñ Masamba ni ko na nga ko mokkal. Wax sëñ Masamba ni ko na nga ko mokkal. Sëñ Masamba mokkal xasida gi. Ñuy dem ba année bi ko tubaab bi wooyee woon Ndakaaru, te boobu mu ngi njaareem, mooy ci la mujjoon a ñëw sax Dakar, te jóge woon njaareem. Bi muy dem mu ànd ak sëñ Mourou Moussa Mbacké ak maam si Anta borom Gaawaan ak sëñ Sidi kii sëñ Balla Coro ak ma sëñ Masamba. Xam nga ñett ñi ay rakkam lañ, kenn ki doomam la. Bi ñëwee nag Dakar ba wax ak tubaab bi, dañuy wax ak moom ba noppi, ndax lu gudd la waaye loolu taxu maa jóg ci waxtaan bi. Bi sëñ bi ñibbisi nag ànd ak sëñ Masamba, daal ko ni Masamba mun nga Mbàkke, mun nga ndax xasida ga ma la joxoon mokkal nga ko? Mu ni ko waaw. Mun nga taril. Muy tari bakk ci bay lam yanxu nii fasxun wala yaqaala yowmal amiru zayyana al maqaala. Sëñ bi ni ko bi may bind lii bisub tey bee taxoon. Te xoolal lool, kenn xamul kañ la.
Allahu akbar. Est-ce que
Waaw, mun ko ndax moom kat bi may jëlee fii di ma yóbbu daane woon damay sànki, waaye Yàlla suñu borom dogal na li ma bëgg sama borom jaa aw naa ci moom ba am ko. Daal ko ni min zaalika al yawmi ilal jinaani axastu ma tayyaba li jinaani, li dala bisub tey ba ko roog ëllëg yow mën a xiyam lu fi tey dinaa ko yóbbaale àjjana. Kon dama lay wax ne day wax loo xam ne ba ko roog àddina yi tukki, maanaam àdduna du ko weesu. Te it la mu waxoon ni dala bisub tey ba ko roog ëllëg, da ngay xool Sëñ Tuubaa yi daje ci moom yëpp ngay xool. Te yi daje ci ñoom moom bis bu ne day gën di yokk saa su ne. Moo tax maanaam mbiram da maanaam àdduna da ko dul weesu bokk. Waaw, kon moom mbindam day wax loolu dikk jàll, wax la li teew, wax la lu dikkul, waaye li dikkagul ak li teew lay yemale, lay boole.
est-ce que
Waaw, saa yoo ko jàngee rek day mel ni lii tey la sëñ bi bind, tey. Waaw, tey la ko sëñ bi bind.
macha allah, jërëjëf sëñ bi, yaakaar naa loolu moom leer na nañ, ku nekk war na xam bu baax a baax nan la sëriñ bi yare, waaye it nan lañ war a topp si njàngaleem, ndax ku sa topp it di nga aw ci yoonu njub incha allah.
Waaw.
Léegi nag sang bi, ñu dugg ci leneen, mooy jamono ji ñu tollee ak crise bi ñu toll ci àdduna bi yépp, lu toll lu mel ni feebaru Covid 19 ak yu mel noonu. Ban taxawaay la ci taalibe bi war a taxaw ak ban jàngale la ñu sëriñ yi, suñu sëriñ yi jàngaloon que bu ñëwee ñu taxawee ci noonu?
Waa, xam nga loolu lii la ñuy wax wabaa. Wabaa mooy mbas.
Mbas.
Mbas lañ koy wax. Mbas nag ci baatu wolof mooy luy wàlle, feebar buy wàlle. Du lii rek la moo fi mos a am nag, ndax peste amoon na fi jamono Sëñ Tuubaa ak jamono yi naka noonu choléra, da nga dégg, Apollo jaar na fi, sida bi ñuy wax sax mu ngi ci àdduna ni gaj da nga ba léegi.
Ba léegi.
Ak maam soj sax ca la bokk, parce que soj ak wànnan sax ca la bokk, ndax wànnan bi bu nit wànnanee, boo ñëwee boo ko xoolee, su la xoolee ngeen di wax rek, yow mën na laa wàll te sax doo ko laal. Moo tax yonent bi ne woon nit bu wànnanee waroo koo seeti, ndax boo ko seetee dalaa mën a wàll. Soj fii ne bu nit sojee di kii nii, bu la nuyoo rek bu yàggee dana koy wàll. Yooyu yëpp ay xeeti wabaa dañu ëppand, waaye dafa nekk ñett nag, ñetti xeet ñoo am.
Ñetti xeet.
Waaw, bi nga xam ni day jóge ci Yàlla direct, mu jaar ci nit mu sabab ko mu wàcc, nga xam ne ci Yàlla direct lay jóge, kooku mooy benn. Ak bi nga xam day jóge ci nit, nitay def dara, Yàlla Jaara ca mbas ci moom muy law di dem. Ak bi nga xam dafa sababoo ci jinne, nga xam sababoo ci nit, maanaam jinne la sababoo. Ñett yëpp bu ci ne nag daa am tolluwaay, waaye bi ci gën a kawe, bi ci gën a ëpp doole mooy bi nga xam dafa jóge ci Yàlla direct. Wa kun mu'isan wa kun mu'isana minal wabaa'i wa kulli naasilin mina samaa'i, kooku mooy bi jóge ci Yàlla. Wa kulli maa yaduru fi ardi wa maa mooy bi nga xam ne moo jóge ci nit. Wa maa baynahuma yakunu ya rabba sama mooy bi jóge ci jinne.
Kon sëñ bi ñaanoon na lépp.
Waaw, boo mën la foo seen laa la wax, te mën la foo seen 1888 la ko bind.
Est-ce que allahu akbar.
Da ngay xool 1888 ba tey 2020, 19 20, tey sëñ bi la sëñ Tuubaa bindoon moom laa doon wax. Wa kun mu'izana minal wabaa'i, Yàlla na nga nekk dina musal ci mbas. Gis nga wabaa la indi. Wa kulli naazilin mina samaa'i, bépp bu jóge asamaan wàcc, kooku ci Yàlla la jóge.
Kon mu ngi firi mbas mi.
Waaw, waaw, mbas mi.
Comme que nee na mbas mi ñett yi mu ngi koy firi.
Waaw, waaw, boobu mooy jóge ci Yàlla def direct ñëw. Ak wa kulli maa yaduru fil ardi, ak bi nga xam day wëndeelu ci suuf, loolu nit a tax nit ay dox ci suuf ak wax nangam.
Wa maa baynahuma yakunu, ak li ne ci diggante asamaan ak suuf, kooku jinne la, ndax jinne mooy yéeg ko wàcc.
Est-ce que
Yaa rabba samaan. 1888 ba 1919 ñaataat la? Xam nga loolu téeméer ak nangam la.
Waaw waaw.
Waaw kay, léegi nag loolu moom ay waxam toujours day méngoog jamono. Léegi nag saa yu dikkee leen rek moo ci nekk, doomu aadama yi Yàlla day leen di fàttali boppam. Xam nga loolu moo ñuy fàttali boppam. Yàlla dañoo dem ba fàtte ko ci lépp nag. Ñi nga xam dañuy jaamu gi Yàlla, nga xam Yàlla doo nga war a tax ñu def ko, dañ cee fàtte Yàlla. Faaw ñu dugal ci àdduna wala dugal ci ngistal wala dugal ci nangam, Yàlla ni kon nag moom comme man bokkutuma ci. Léegi moom da ngeen maa génn ci programme, bokkutuma, kaay ma woon leen nag man maa yor mbir yi nag. Ñëpp delluwaat ci moom. Moo tax yow man xam dana tàng lool, man maa la wax lii.
Est-ce que
Parce que benn ñii ñu ngi dooral Yàlla ci wax yoo xam ni du waxi Yàlla, du waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñii di dooral Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa lii, Sëñ Tuubaa laa. Ñii di dooral Cheikh Ahmad Tidiane, Cheikh Ahmad Tidiane lii, Cheikh Ahmad Tidiane la. Ñii di dooral Alaaji Malick, tax Alaaji Malick sax moo gën a jege ñun. Yaa ngi dégg? Ñii di maanaam ta yoon woo ci dem ak foo ci dem di nga dégg ku cay wax ca borom ca yoon wa loo xam ni borom yoon wi waxu ko. Te lépp te moom laa lay wax, te lépp teguñu ko lu muy fii ak lii
Di kere ay bañ. Est-ce que ak am-am.
Te loolu nee naa la ëllëg lijjanti bu rëy dana am. Yàlla nag comme moom booleetuñ ko ci mbir yi, kenn boolewu ko moom, Yàlla mu bokkul moom. Comme boolewuñ ko ci nag, te moom muy borom mbir yi, mu ne nag kaay nag ngeen ma wan leen nag, maa yéen sax yéen maa leen ci boole yéen, waaye yéen bokku leen ci woon. Teg na loo xam ne nag ni man rek maa ko fi mën a jële, man rek man.
Waaye sëñ bi nga baal mais ne ñun Sénégalais yi tamit daanaka ku ñu nax ci loolu lañ gën a bëgg, ndax ñooñ la ñuy jox yenn teraanga yeeg yooyu.
Waaw, loolu xam nga li koy waral mooy doomu aadama dafa am lu ko gaw loo xam ni izaa jaaka al-munaafiquun qaalu nashhadu innaka la Rasulullah wala yashhadu innaka waaw wala ya'lamu innaka la rasuluhu wala yashhadu inna munaafiqiina la kaadibuun. Xam nga li ñuy wax ixtilaaf aqaid ak ixtilaaf amr day am.
Day am.
Gis nga nit dina wax loo xam dëgg la te du dëgg. Xam nga lu waral lool? Mooy dañ ni ulama bayaan dañ ni li ngay wax bu donte am na pour ñu jàpp ne dëgg la mooy da ngay gëm ni dëgg la yow, mais boo gëmul dëgg la du dëgg. Est-ce que xam nga wax baax?
Est-ce que
Léegi tey yéefar yi dañ ni yonent bi innaka Rasulullah, yow Yàlla la yónni. Est-ce que loolu dëgg?
Ah kay.
Yàlla ne waxuñu dëgg.
Ndax lu tax?
Waaw, gëmuñu ko.
Est-ce que
Waaw, gëmuñu, maanaam ñoom de pour ñu ne dëgg mooy li nga wax ni dëgg la ba noppi te nga gëm ko yow. Loolu mooy dëgg.
Est-ce que
Parce que léegi li nga wax muy dëgg doonte du doon boo ko gëmul mën ngaa def leneen. Kon la ngay wax day wuteeg dëgg gi, kon du dëgg. Ndax ñoom dañ ne yow yonent bi Yàlla la yónni. Yàlla ni waxuñu dëgg. Lu tax?
Ndax gëmuñu
Te Abubakar ni Yàlla yónni yonent bi, Yàlla ni dëgg la.
dëgg la, waaw.
Omar wax ko, keneen wax ko. Yéefari ni yonent bi Yàlla yónni, Yàlla yu dëgg. Mooy gëmuñu ko, li ñu wax du dëgg, gëmuñu ko. Moo tax Yàlla ni loolu mooy wuuteeg pas-pas ci dara. Li nga wax bu wuuteeg pas-pas bi sa xol, ñoom day jàpp ne du dëgg. Loolu nag laa lay wax. Loolu nga laaj mooy loolu. Moo tax man la mbir yi fi mu nekkee mooy nit lépp lu muy def li ko waral nag moo tax kon yu bari nit a ngi koy def dafa bari yu ko gaw. Gis nga baatab Isa jaaka mu naan xaaral nashhadu googu, xam nga ñuy wax ñu ngi seere, baat boobu sax firiwul seere ne noonu. Xam nga ñeenti xaraf la. An nuun gi mooy an nafsu, bakken.
Mooy at.
Shin gi mooy seytaane, haa gi mooy hawa bànneex, del gi mooy duniyaa. Mu ni ñeent yi ñoo leen ngaw ba ñuy wax lu dul dëgg.
Est-ce que
Ndax dégg nga loolu? Nga xam ne maanaam nashhadu googu du nashhadu fii ne du seere. Maanaam ñu ngi naan bakken, seytaane, bànneex, àdduna. Ñoom loolu la ñu wax fi mu ne nii. Te baat bi boo ko xoolee mooy ñu ngi seere te fekk fi du loolu, waxuñu loolu. Ñeent noonu ñoo leen ngaw ba ne waaw.
Waa sëñ bi yii nii ñoom ñii dama dégg ko yi ngay ni nga koy waxee nii.
Waaw, mais xam nga li waaw.
Nuun yeeg yii nii lu ñu jàng la wala lu ñu lal la?
Waaw, xam nga mooy am waaye loolu li am solo, xam nga li am solo rek mooy ñu dégg li ñuy wax rek.
Parce que tamit
Xam nga li dégg rek moo ci am solo.
Macha Allah.
Dégg li ñuy wax rek. Xam nga moo tax boo doxee tuuti ci àdduna ñi mu tëdd nii fii ne nii, yu ci bari am na, waaye nit ñi dana war a delluwaat ginnaaw seetantal tuuti.
Est-ce que
Gis nga sëñ bi, nit bu dul toog di xalaat ni bis dina ñëw mu faatu, ñu sang ko def ko ci bàmmeel, ca lam doon wax wala lam doon jëf, jëf jooju moo koy fekk ci bàmmeel.
Bu xalaatul loolu, lu ko neex mën naa def, lu ko neex mën naa wax. Ñun dañuy dem ba fàtte ëllëg. Yonent ba Musaa ñëw ci moom ni ko diwoo baax, mu ni ndax mu ngi fàttali ko dee? Soo ko ne waaw, mu ni kooku kenn gënu ko. Mu ni ah waaye wan bari na lu muy toog di waxtaan dee lool. Mu ne ah kooku kenn gënu ko de. Waaye bu ne ah man de wàllu dee moom, mu ne ah da ngeen koo ji, da ngeen koy waxal rek. Nit bu dul xalaat ëllëg fi muy wujj, maanaam lu ko neex mën naa def. Mën naa la wax lii. Moo tax fii ne dama lay wax ni la, te gis nga nit ñi boo leen topp al istinaas bi naas, al istinaas bi naas min alaamati iflaas, wa man tanasa bi naas xajaboo naas an rabbi naas, wa man tanasa bi rabbi naas nafoo rabbu naas bi an naas. Dana wax ni wétlu ko nit ñi, xam nga lu mu lay jural ëllëg, nga perte ëllëg yow mën xiyam la nga jëfoon ci tuyaaba yëpp da nga koy fayee ay bor, ndax da nga leen amal ay xàq. Nee na boo da ngay wétlu koo Yàlla, boo wétlu koo Yàlla, wétlu koo nga wétlu koo Yàlla, ndax nit ñi soo leen wétlu ko dañuy def kiiraay sa diggante ak sa borom, doo dem. Nit ñi dañuy gàllankooraate. Xam nga bari na ku naan mun mënumaa bañ a def nangam ndax diw, mënumaa bañ a def ndax ñoom diw, te fekk loolu erreur la. Gis nga maanaam ñaar na ñuy ànd wala sa ñaar faatundoo, dox ba faatundoo, moo xam sëriñ bi la ak taalibe bi, moo xam nit ki ak moroomam, moo xam yaa xam. Gis nga bu ñu yóbbu armée la, ñaari bàmmeel la ñuy gas. Bu doon loolu kay mën leen boole. Lu tax ñuy gas ñaari bàmmeel mooy kenn ko nekk sa jëf.
Est-ce que
Moo tax ku dul fàttali ko loolu di ci bàyyi xel, lu la neex mën nga koo def.
Allahu akbar.
Waaye bisa ngi ñëw boo xam ne nit ki li mu doon def jëfam képp moo koy fekk ci bàmmeel. Wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu indallah.
Allahu akbar.
Dégg nga jooju wax de. Te it Yàlla, dama ni Yàlla, maanaam Yàlla daal ci boppam li gën a gàtt pour mu tënkal la ko mooy lépp bokk li gën a gàtt. Mboolem ñi nga dégg ñu baax ñi yépp, cër bi na am seen borom, doon liggéeyee seen borom ba am ko, Yàlla jox leen ko. Xam nga Abdullah Ibnu Jaafar Ibnu Abdullah dafa waxoon ni lasnaa wa in ahsaabuna karumat yawman alal ahsaabi nattakilu nabni kama kanat awailuna tabni wa nafalu misla ma faalu. Mu ni ñun dund ñoo xam ne dañ naan sunu baay yaa def nangam, sunu maam yaa def nangam, toog jaaxaan. Waaye ñun moo ñun bu nu sunu doom yi laajee lu ñu def, lu ñuy wax?
Allahu akbar.
Ñun dañoo bëgg bu sunu doom yi ñëwee ni sunu baay yee def nangam, waaye du nu bàkkoo la sunu maam ya def ak sunu baay ya def. Yow bu nu laajee lu yow loo def, yow looy wax?
Hey.
Sama diwoo mel naa nga sama, waaye yow ana yow loo def lan lay laaj yow. Yow léegi yow laajunu loolu moom jàll na, jeex na. Léegi yow loo def? Gis nga ñun ñii ñëpp koo ci gis, yéen ak ñu nag ak ñi ne mag ak am na ci kër yoo xam ne bu jëkkoon ay néegi ñax rek fa nekkoon. Kër yi ci gënoon a riis, maanaam gën caa taaru, mooy baraak. Fu néegum ñax nekkoon simpi na nga def ab tabax. Noonu nu fexe ba lijjanti àdduna ji ba nga xam ne kër goo ci gis ñii ngi étage te ay néegi ñax a fa nekkoon, ñii ay seng, ñii ay baraak. Yow nga dem ba Yàlla suturaal la nga sa maam sa baay jóge fi wala sa baay nekk fi, nga jëkk ko baraak yépp nga dindi ko tabax fa. Ba fii ne étage yi, xale boo xam ne amagul maanaam 30 at yu mat wala 40 at day am étage boppam, te baayam ci néegum ñax la faatoo. Nin lijjantee àdduna googu ba mu gën a rafet, gën a tegu ci yoon, ëllëg na noonu la waroon a mel. Sëñ Mouhamadou Mourtada Mbacke dafa am bis muy am fu muy dem, ñu naan dugg ci oto bi jàng noonu, am ñu romb benn kër gu rafet, gaa yi naan hii kii de këram gi rafet na, mu ne waaw kër gu àddunaam gi jag na, waaye kër ëllëg gi la muy wax.
Allahu akbar.
Yaa ngi dégg? Moo tax suñu tubaab bala ngay tabax da ngay të pax.
Bala ngaa tabax Da ngay tëppax.
Da ngay të pax. Waaw, maanaam të, maanaam da ngay të mooy aaru rek ci misaal. Da ngay bala ngay tabax da ngay fexe ba def lu jag ba ëllëgi boo demee ca bàmmeel ba yow nga mucc.
Allahu akbar.
Parce que loolu moo war a jiitu tabax. Moom laa wax ne ñu dañuy fexe àdduna ji rafet te léegi ëllëg bàyyiwuñ ko xel, te lu doy waar la. Te beneen bi ci topp, nit ñi it, ah wax nga ko, àdduna la Yàlla bind noonu, parce que ñi ëpp ci danoo mel ni man, lu leen neex leen bëgg. Fii ne tey boo doon waare dong di leen fàttali li leen war a def, gars yi dañuy gëmmentu.
Dañuy gëmmentu, waaw.
Waaye booy wax maanaam àjjana ju sotti ba nga xam daanaka léegi da nga naan man tey ma faatoon ma demee fekk fa àjjana, xoolal riir mi kenn du ko mën a téye.
Est-ce que
Te fii ne sa sëñ bi nag nan bàyyi xel de, loo bind, loo gis mu bind ko rek am na lu muy junj. Katabtu wa kulli faaraqa zamba wa shirka. Xam nga loolu la wax, mu ni sama lépp tax bind naa lam bind sax ci kanam la koy indi, kalaami wa niyaati wa fi'li, comme yooyu la. Waaye wa kulli faaraqa zamba wa shirka bi ma la wax, loolu nee na sama lépp tàqale ko nag Bokkaale ak bakkaar sama lépp. Waaw, kon léegi li ngay def bu ca Yàlla nekkul, ndax yoonu sëñ baa ngi ca?
Déedéet.
Li ngay def bu ca bàkkaaram ndax yoonu sëñ baa ngi ca? Kon ki xanaa dégguñu wax ci kon. Buñ ko déggoon kay léegi leer na. Lépp sama lépp la wax. Te yow sama lépp lépp moom bàyyiwul dara, jëmmam, nangamam, doomam, taalibeem, alalam, nangam, lépp rek. Kulli kooku dañoo wax ni boo demee ci ni la koy jàngale ci naxwu, xam nga mooy lan? Mooy taakid. Taakid mooy loo xam ne bi mu koy wax, jamono yi mu koy wax ak jamono ji nga ba ko àddina tukki, lépp ngi ci biir kulli jooju. Lépp lu nar a taq ci moom rek, waxtu yi mu koy wax ba ko roog àddina tukki, lépp lu ko fekk si waat yaa ngi ci biir kulli jooju.
Lenn rek ma naqari sëñ bi, lenn rek, temps bu gàtt. Temps bu gàtt, xam naa ne duñ doyal, moo tax ku def ak sëñ Xaadim Njaay émission bëgg continuer waa defaat, parce que gis nañ ñu bëri nee na ñuy yegg ay émission ak yow, parce que temps bu gàtt moo ñu ko xañ. Léegi nag bu ñu doon tënkal nag léegi, ban taxawaay la ñu war a taxaw ci feebar bi comme nii?
Waaw, xam naa ñu góorgóorlu ñu ko am comme mbir yi nag dafa am saayir ak baatin. Suñu borom la ne huwa al awalu wal axiru wal zaahiru wal baatinu. Zaahir ay wax loolu wàllu médecine. Gis nga fiq, maanaam xam-xamu fiq foo ko fekk de moom médecine ñooy ànd. Yaa ngi dégg loolu baax, xam nga lu waral loolu? Aj Màkka ponk la ci lislaam. Est-ce que da ngay am sàllar ni naan aji Màkka? Da ngay dem ñu xool la ndax mën nga aji Màkka. Ku koy xool? Docteur a koy xool. Gis nga xam fiq ak médecine ñooy ànd. Est-ce que da nga wax baax? Nit gaañu war a jàpp, mu dem ñu xool ko, defar ko garab, bànd ko. Xam nga médecine ngoog. Léegi nga ñëw sarien la waaw, léegi comme bànd nañ ko, médecine jiitu na ci te gaañu la, léegi jëru ngay jàpp di ko tooyal, da ngay raay ci kaw rek dem.
Ci kaw, est-ce que
Wala mun la mënoo ko, xool na ba mënoo ko, mun ne da nga tiim. Gis nga moo tax fiq waxtu wu nekk moom médecine ñooy ànd nii. Waaw, boo waree woor nga dem docteur mu xool mënoo woor, da ngay saree ne la bul woor. Kon nag léegi al zahiroo ngoog, baatin bi nag mooy suñu borom. Soxna bu amoon, bu ëmboon tey, da nga koy bindal téere boo xam da ngay aar doom ji.
Te dina ko aar.
Waaw, waaye incha allah loolu mooy baatin. Waaye nag bu waree am doom, doo ko ni bindoon naa ko jaaxaan ci kër gi bu waroon, déedéet, dañ lay yóbbu hôpital. Kooku mooy saahir. Ñaar yi toujours ñooy ànd.
Ñooy ànd.
Waaw, soxna suñu borom tudd awal aaxir, mooy bawoon ak fawoon rek. Suñu borom noonu la tudd. Waaye zahir gis nga li feeñ, kooku nag da ko bàyyi ci loxol nit. Baatin mu nga wër ko boppam di ko jox ko ko neex.
Sëñ bi kontaan nañ, kontaan nañ bu baax a baax, Yàlla xam na ko. Te it yaakaar naa ñii seetaan ñoom tamit am nañu njëriñ bu baax a baax si li nga xamante ni moom ngay wax, jëriñ nañ ci bu baax a baax. Lan la sëñ bi di tàggoo mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan Soleil Média?
Waaw, xam naa di leen sant bu baax seen taxawaay, ndax li ngeen def am na solo lool, ndax jàmm àdduna bi moom jamonoy média la, ci la nit ñi bari xamee. Sëñ Tuubaa nee woon na jamono dina ñëw nit dina am xam-xam te du dem daara, ndax boobaa rajo mooy xew te rajo rajim. Waaw, waaw, rajo rajim, ndax bari waa na ko xam lu bari te daanaka génnul sax néegam. Waaw, kon ñu ngi leen di sant bu baax sëñ Babacar di ak équipe technique bi nga àndal, di nuyu baax suñu jarbaat bi sëñ Mor Seck, di ko sant bu baax taxawaayam moom it, ko ñaanal baax Yàlla defal ko jàmm, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm ñu ñëpp ñu bokk te seen kii seen waaw Soleil Média. Waaw, wa shamsi wa duhaahaa rek. Waaw, ni jant bi mel rek, ñu ñaan Yàlla moom barkeb jant bi yaatu ba ñëpp jot ci, di leeral ba ñëpp mën ci jariñu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf, jërëjëf yéen ñi nga xam ne it yéen ñu doon topp si émission bi nga xamante ni moom mooy émission jàngat. Tey ñu dalaloon Serigne Khadim Ndiaye Kayar. Tur boobu nag yaakaar naa moo gën a siiw, waaye xam nañ ko Serigne Sang Ndiaye, mu nekk borom xam-xam, macha allah. Yaakaar naa ñun ñëpp jëriñu nañu ci waxtaan bi nga xam ne moom la ñu andil ci Soleil Média TV. Waaye duñ dem mukk te jaajëfaluñu mbokk yi ñuy topp fu ñu nekk rek, ndax boobaak léegi gis nañu ni ngeen toppee émission bi. Di leen wax rek bu leen fàtte di abonné, ndax ngeen di bokk si suñuy ñi nga xam ni dañuy topp. Di jaajëfal bu baax a baax Serigne Mor Seck, ndax nag moom moo réalisé émission bi, moom moo dox invité bi yëpp. Sëñ Khadim daanaka ñu ngi doog a gise tey, kon Serigne Mor ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Di jaajëfal techniciens yi ñu àndal, muy yàgg fay mi nga xam ne moom moo jiite caméra yi, moom ak sëñ Mbaye Sall, Tamsir Sall, Babacar Diop moo leen doon présenté émission bi. Xanaa dañuy def rek jox sëñ Khadim mu daal ñu defal ñaan, bu ko defee ñu daal di tàggatoo beneen yoon. Jërë ngeen jëf, sang bi ñaanal. Amiin yaa rabbal aalamiin. Jërë ngeen jëf.